Asalaamaaleykum yéen ñu ñuy suivre à travers Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di dellu di leen dalal jàmm ci Limametti. Saa su ne rek mbégteeg ca waxtu la ñuy àndal di janoog yéen. Tey nag dañu ñëw seet si Moustapha Ndiaye Transpay, borom wàllum ticket yi jëm ci bus yi, mi nga xamante ne ni jamono ji dafa am lu gàllankoor liggéeyam te ab doomu aadama moo ko teg gannaaw ba mu ne daf ko war. Moom la ñu seet si tey, mu gëñu see indil ay leeral lépp rek na mu demee. Dañuy dugg si biir fekk ko rek fi nga xamante ne ni moom may bërëbu liggéeyukaayam, mu gën ñoo yaatalal mbir yi naka la demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Mouhamadou Moustapha Ndiaye, nekk directeur des startups Transpay ak DevTech, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu digitalisation des processus, lépp luy processus manuel ñu digitaliser ko, ak di yëngu ci lu jëm ci wàllu électronique de pointe avancée. Yàlla def nag depuis 1998 maa ngi entreprendre. Yàlla jàppale ñu aussi ba ñu nekk ay détenteurs de brevet international ci ay solutions spécifiques yoo xam ne sur mesure yu répondre ak suñuy réalité ñun en tant que Sénégalais africain. Bi loolu amee nag, woote bii ma woote, li tax ma woote ko mooy leeral benn mbir, parce que bu fekkee ne Yàlla jàppale na la ak nit ñu baax ñi, nga dem ba yor lu mag 40 nit jeune sa gannaaw, yor ab liggéey boo xam ne si presque réseau bi ngan gën a ngand ci Sénégal ci wàllu transport urbain di AFTU, yow yaa gérer seen billetterie, contrôle ak yeneen mbir, contrôle carburant à distance, alerte yi, Yàlla dénk ko takk ko sa loxo. Am lu ko jiitu woon ci ñu daan jëflanteel, ñu am ay wax yu ci am yoo xam ne si dem na ba ci biir transporteurs yi, ñii gëm nañu, ñii gëmuñu, ba ñi may àndal ci transporteurs yi am na ñoo xam ne si ñi ngi may lor, parce que am na lu ci xew loo xam ne si peut-être dañoo xamul. Bind naa, jox naa ku nekk, mais dama ñëw tey pour leeral bu am buzz ak ñu mën maa leeralal samay mbir à partir ci vidéo yi. Lépp nag ma koy wax teg ko ci dëgg ak ay preuve yu leer nañ yoo xam ne incha Allah naa leen ko jox pour juste transporteurs yi xam ni man ak ñoom la depuis 2015. Avant sax ñi waral lii nekkuñu fi woon, ñenn ñi ñi ngi bitim réew. Maa ngi leen woowalee colon noir. Colon noir mooy nit ñu ñuul ñi nga xam ne dañoo fàtt bàyyeekoo seen biti, seen réew, dem jàng ci tubaab, pare ñëw. Biñ ñëwee indaale ay jikko colon, maanaam nan la ñuy def ba maanaam ñi fi nekk nekk ay ndongo daala, Yàlla dimbali leen ñu am xam-xam ci wàllu technologie, nan la ñuy def ba xam ngeen rek li ma leen ci wàllu këyit, nan la ñuy def ba nax leen, jël li ñu moom, jariñoo ko. Te sax ñi ngi koy def bu baax a baax a baax. Waaw, bi loolu amee, actuellement ñun déployé nañ, développé nañ plus de 17 solutions yoo xam ne si ñu ngi koy utiliser suñu dëkk, mu adapté wu ak suñu réalité. AFTU mi ngi fi, mais y a Payfoot, y a Paynet, y a la collecte de taxes municipales, y a Digipol, digitalisation des processus de contrôle délit, constat, patrouille, y a le système de gestion au niveau des polices, au niveau de la gendarmerie, des plaintes, des réquisitions, des ainsi de suite, ainsi de suite. Yooyu sax amaana waruma ko doon tudd, mais dama leen wax rek ci wàllu emploi aussi. Am nañu ay emploi direct yi ñu am 40 la, ëpp na 40, mais boo dee xool ñi ngeeg fii ay jeunes yoo xam ne si ils sont très calés ci lu jëm ci wàllu électronique de pointe, informatique, lu jëm ci wàllu développement informatique ci langage, façon langage bu nekk, côté web ak côté mobile. Ay wolof laay waxee ak ñoom ci technologie, ci lépp lu ma bëgg. Ay électroniciens yi nga xam ne aussi ñi ngi génne ay G15, ñi génne ay fi nekk ay boy, nekk ay électroniciens. Ku fi ñëw may maa doon sa ustaas ci wàllu électronique bi. Li nga xam ne si jàng ko ci tubaab mu xaw a lënd sa bopp ci wàllu électronique de base, sa ko dale ci silicium bi révolutionné électronique, ci silicium, particularité am ci wolof, lu tax muy def lii, lu tax mu mel nii jusqu'au bout. Yàlla may na ci xam-xam te maa ngi leen ciy dimbali bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na tey ma ñëw. Li tax may ñëw mooy en 2005 2006, man dafa am ñu ma daan tuddee, samay professeur, monsieur Ba de CNQP, moo ma tuddee woon le petit génie, parce que cas social laa fa daan jànge. Moo ma tuddee woon le petit génie. Am ñu ma doon tuddee Njaay solution, Parce que dama nekk ko ndawoon boo xam ne si dama doon gëstu rek ak jàng. Lu ma mus a am, gëstu ak jàng laa ko daan investir. En 2005, 2006, AFTU ñu woo ma en conseil d'administration. AFTU ni ma dañu am seen badge yi, dañu am ay problème, naa leen dimbali ci badge, sécuriser ko. Fekk boobu gars yi li ñu xamoon mooy jël badge, scanner ko, reproduire ko, def ci ay montage infographie. Xam nga, bi loolu amee, ma jël badge yi, créer yeneen badge, utiliser ay support, des supports yoo xam ne si du ay papier d'abord, pour assurer rigidité bi ak longévité dund bi. Ba pare utiliser aussi ay consommables yoo xam ne si c'est pas printable ni détectable au niveau du scanner. Maanaam li ngay gis ak sa bët, scanner bi moom amul capacité gis ko. Kon même boo ko dupliquer du am njariñ, dañ lay jàpp facilement. Encodé ko aussi, defar benn base boo xam ne si plus de 5000 et quelques personnes ñu ngi fi. Ma yor ko 2005, 2006, 2007, 2008. En même temps yoroon tout ce qui est grande école yi fi nekkoon, Supdeco, IST, Mercure, Epitech, IMD. Maa ngi gërëm Omar Sy. Te boo dee xool Supdeco, buñ ñu musaan jox marché, am na ko naan monsieur Garamba, qualité dañ naan xool qualité bi. Am na yeneen concurrence yu ma concurrent yu ma fa daan dajal, mais ñun ñoo ko doon gagné. Te instant yooyu ab garage lañ ñu abaloon, lañ yoroon, mais liggéey bu set moo taxoon ñu yoroon aussi ay liggéey, nu mu tuddati, ONAS, PEPAM, ñu koy sous-traité nag. Ñun daawuñu ko jote en tant que jeune, mais ay ponkal ñoo ko doon jël di ñu ko jox, ñu koy liggéey liggéey bu set wicc. Ba ci biir président sax dugal nañ fa liggéey, te ba ci yenn télé yi, TFM, seen chèques yi ñuy invité, seen t-shirt yeeg yooyu yëpp, ñun ñoo ko doon defar ak ay techno ak yeneen yoo ay xeetu xam-xam yoo xam ne si boobu. Léegi bi loolu amee, kuñ naan nag histoire baa ngi nii, kuñ naan Samba Sow, jànge France. Samba Sow, ñu bokk daara, bokk ay pas-pas. Samba Sow nekk sama wóllëre, commandé mu woon ay carte, bëggoon ci carte yi may defal pour ma defal ko ci. Mail yaa ngi fi, après su ngeen bëggee preuve mën naa leen jox mail yi. Bi ma commandé carte yi, ah, may dem ba bureau ñuy waxtaan, parce que moom it daf ma doon solliciter tout le temps, Moustapha, parce que boo xam nga boo jógee bitim réew ñëw, doo am yenn ouverture yi, il faut nga seet kenn ku dëju, ku am relation comme man. Ci la ma ñëw, ma dam fa, ma fa demee ñu wax ci wàllu carte. Ma ne ko Samba Sow, en 2012, kuñ naan le président El Hadj Ndongo, El Hadj Ndiogou Dieng, nekk PCA de la Captrans, mu ne Moustapha, comme que suñ badge kay defar nga ko ba mu kii, xanaa doo ñu dimbali ci ticket yi nag? Ci laa demaale ci instant boobu ni Samba Sow, mais man dama bëgg sama, dama am benn projet boo xam ne dama bëgg volet applicatif bi laa bëgg ku ma ko développer, parce que projet bi, ce n'est pas l'application. L'application, c'est l'une des composantes. Projet boo dee xool, lii mooy premier terminaux yi. Yaa une smartphone, am na smartphone. Smartphone, ñëpp xam nañ ni am na application ci biir, c'est Android ak yenn application. Yaa l'imprimante thermique, defaruma ko. Yaa le Forex 3S ñoo ma ko jaay. Même ci biir, à l'intérieur, y a des cartes BMS, battery management system, pour gérer différentes tensions yi nga xam ne si kii 5 volts lay jël, kii 12 volts lay jël. Kon il faut nga am xam-xamu électronique pour mën koo gérer ci biir. En même temps mën cee def benn jack boo xam ne si moom mooy jaat 12 wala 24, boo ci dugal day dem, parce que am nañ ci biir benn dispositif boo xam ni day mesurer tension bi, analyser ko, ku nekk mu jox la li nga war a am pour mbañal ak appareil. Mi ngi nii ñu façonné ko. Boo dee xool kooku mooy tudd Samba Sow, moom mi ngi nii, sam partenaire la woon, moom moo créé Sudpay, te amul woon sax Sudpay. Pour leeral leen kii fabrication, ay nit a ko doon def, photo yaa ngi fi, vidéo yi, comme ni ko chinois yi defee, dagg, defar Illustrator, dessiner Illustrator, convertir ko en extension DFX, jox ko en G-code, jox ko les lasers, lasers yi découper ko, parce que loxo découper ko. Bu ñu ko découper pare, am ay jeunes yu ñu formé ci wàllu électronique, ñu def câblage électronique, am ay jeunes yoo xam ñooy def mesures yi pour calibrer tension yi, am ñoo xam ne ñooy def colle yi. Yooyu yëpp vidéo yaa ngi fi, su ngeen ko bëggee après ma leen ko jox comme preuve. Pourquoi ñu defoon yii? Parce que yii nii amoon na, mais bi mu amee ay mode, ay Ingenico moo fi nekkoon, ay mode texte la, maanaam amul, c'était pas intuitif. Te ñun ni ñu ko séqaloon mooy receveurs yi ñu ci bari jànguñu, kon il fallait que ñu am ab smartphone.
Mais yii yi amoon ay commande la, comme DOS, disk operating system, ay commande ngay tàppe di wax ak ordinateur bi. Bu dee Windows nag ak Android, dafa c'est intuitif, neex naa jàngale. Moo tax biñ jugee ci bii ñëw ci bii. Boo dee xool imprimante baa ngi nii, c'est la même chose, seulement fii fabrication semi industrielle la, bii fabrication purement industrielle la. Léegi bi liy amee moom, ma ni ko ba xam mën nga koo développer, mu ni oui, mën naa ko développer. Ma ni ko d'accord. Maa ngi ko fekkoon ci ab roq muy liggéey, yorul woon benn projet, projet ay carte pétrole la yoroon ak yooyu noonu. Mu yor benn société bu ñu naan Sen Global Service ak Cisco Web. Mi ngi nii, boo dee xool Cisco Web baa ngi nii, mi ngi ko créé le 21 12e mois 2011, Samba Sow prestation de service. Pour wax leen rek, bi loolu amee, xaaral ma gaaw balaa temps bi. Bi loolu amee, ni mu ni mën na ko, ah, ma commencé comme que sama mbokku taalibe la nag, ma am confiance ci moom. Mais comme que man technicien la, côté management ak yooyu, ay bind ak yooyu, xam nga rek kii bu rafet ak côté taalibe ak pas-pas, ma commencé ànd ak moom. Ma commencé ànd ak moom, yóbbu ko ci mboolem président GIE yi, mën nañ maa seede. Yaa ngi dégg, commencé dem AFTU, directeur AFTU di ma jox ay information indien yi ñu proposé woon, mais adapté wul ak suñu réalité. Dem naa seeti kuñ naan sama grand Kanté, mu jox ma ay information, ma dajale yooyu yëpp ak samay investigation, indil ko ko Samba Sow. Jour ma ko indilee nag pour ñu waxtaan ci nan lay mel, parce que Samba Sow xamul woon dara ci affaire tata yi, man maa ci lekk, maa ci nekk lu yàgg. Ma gis fa beneen waay buñ naan Paate Ngom Fay, mu tag benn ordinateur bu am benn arrière plan wari, mu ni kii mooy développer affaire yi. Ci laa xamee ni Samba Sow nekk te développer affaire yi, kii mooy développeur bi, Paate Ngom Fay. Ah, ñu dem ba ci biir, ma wóoru leen di leen jox cahier de charge, nii la ñuy def, yooyu yëpp am na ay traçabilité, ah, nii ngeen def, nii ngeen def, boo xëyee ticket yi nangam, ba ñu am dara. Ma yóbbu Samba Sow Sonatel, yóbbu naa ko fu nekk. Samba Sow daal war a, ma ne ko defaral léegi benn présentation, nga defal ma sama logo gi yëpp tout, parce que bu dee ci wàllu bind ak wàllu wax, moom dafa mel ni loolooy métier am, daf cee aay. Mu bind ba pare, envoyé ma benn mail, mail bi, envoyé ma benn mail ni ma: Mouhamadou Moustapha Ndiaye, pare naa li nga ma doon wax, mi ngi nii, liir ko, te nga envoyé ma sa logo ak sa en-tête ak sa pied page pour ma defaral la ko ba mu correspondre ak kii, pour ñu mën ko envoyé directeur AFTU. Ci même jour bi ma répondre ko, envoyé ko sama en-tête, sama pied page ak samay coordonnées société ak carte sax yi may defar ak AFTU. Xam nga nu mu def? Te suba sa mu jël moom téléphone am, société am, Cisco Web boobu lépp, envoyé ko AFTU, génn ma ci ba mu set wicc. Ma woo ko, ma xam ni kii nag, inna Allaha la yahdi kaydal xaa'in, ma xam ni kii day wor. Ci saase ma jël ko, comme que fi ñu doon dem AFTU ak fa am suñ benn mbokku taal boo xam moo ñu mag, mi ngi tudd El Hadj Omar Ba. Moom boo dee xool sax sama kilifa la, mais complice la, c'est un expert comptable. Sama kilifa la, moom it ñoo bokk daara, ñun ñëpp ñoo bokk daara. Boobu ba léegi nag man ki ñu boole, sunu sëriñ bi ñu boole, maa ngi koy rendre compte. Samba Sow jaaratu fa, jaaratul sëriñ boobu rendre compte, parce que problème bi mënoon na ba ñu egg fii su fekkoon ni man maa ngi dem di wax. Mais nit boo waree pare, am na yoo xam ne doo ko mën. Bi loolu amee, ma gis ko mu commencé maa war, ma yóbbu ko ci El Hadj Omar Ba, Samba Sow, El Hadj Omar Ba. Nekkete El Hadj Omar Ba moom mooy parrain wu Samba Sow ba muy dem France di jàngi. Instant yooyu yëpp ñun liggéey nañ ba ma dem jënd ay imprimante thermique, dem jënd ay téléphone, yooyu yëpp Samba am na ñu ma mën a seede, ñu bari ñoo xam ne fekk nañ ñoo ko ànd jëndi. Booba Samba yoru woon dara, téléphone ay tin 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 nii la yoroon nii. Pour loolu daa am lu tax ma wax leen ko, loo xam di ngeen dégg lu tax ma découvrir nag yu bare yu bare bare. Bi loolu amee, ah, ma yóbbu ko ci Omar Ba, kalaame ko ni ko Samba Sow daf ma def lu ma naqari, parce que dafa jël sam projet nangam naan, kalaame ko lépp, daf maa war. Léegi boole ka ak Omar Ba, madame ñibbi. Yow daal, après ci lañ ma bindal bi proposé ma, moom mooy bind, moom moo bind benn pacte, benn protocole ni nañ ak pour projet bi nañ créer benn société, bind lu baree baree bare. Léegi pour société bi ñu jox Omar Ba 7 %, jox la 40, nga jël 47 %, ma jël 47 %. Moom Samba Sow moo ko bind, mel yaa ngi fi. Ma lànk. Bi ma lànkee, mu tëñëx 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 tëñëx, commencé bind yeneen ay mel comme que commencé nañ test ba paye gis affaire yi. Yaa ngi dégg, man mënatuma reculer.
Mu jekki-jekki, man it chaque fin du mois maa ngi ko doon jox bu mu déployé, ma jox ko 75 000, jox ko 5000 chaque fin du mois. Li may am maa ngi koy séddoo ak moom. Mu jékki-jékki indil ma benn defar benn pacte. Ci biir pacte bi nag def na, bind na lu ko neex jox ma. Ah, ma jël pacte bi liir. Bi ma liiree pacte bi, ma gis ni ci kaw pacte bi jëkk bindu ci woon loolu sax, daf cee bindoon leneen. Ma ne ko: mais yow booy defar pacte, ku moom projet bi? Mu ne ma yaa ko moom. Ma ne ko kon kay loolu la ko leeral. Article 1 ci pacte bi moom moo ko bind nag, yëpp moo ko bind. Bind na Transpay est l'entreprise promotrice du projet, maanaam ci olof laay wax, Transpay moom projet mooy Moustapha Ndiaye af projet ticketing dans le transport Dakar Dem Dikk, collecte de recette municipale juuti. Moustapha Ndiaye dafa spécialisé ci électronique. Lii Samba Sow moo ko bind. Man it ma nangul ko ni ko moom c'est un mu créé société bees. Xam ngeen moom Cisco la yoroon. Bi mu gisee enjeu bi la créé. Après naa leen jox yi yëpp, dama leen koy jox en format électronique, ngeen mën koo am. Defe naa ci lay gën a leere. Gis ngeen bi mu defee site web ba xam ne day développer affaire bi, ci la jël moom ak Pathé Ngom ñu complot créé si Sud Pay. Sud Pay ñi ngi ko créé 2014. Léegi gis nga Sud Pay googu, su ngeen xoolee activité am, sama projet rek lay def, maanaam collecte de recette municipale. Am na beneen xaritam boo xam ni Passy, xam ngeen Passy, maire Passy, defe naa maire boobu it France la jànge, xamante nañ, defe naa déployé nañ fa collecte de recette municipale. Te man mii maa ko breveté ba am kii, mais waxuma ko dara, musuma ko yóbbu ci yoon parce que sama mbokk taalibe la. Gis ngeen bi lii amee, bind na ni man maa moom solution bi. Man it ci biir pacte bi, Transpay s'engage à céder. Ma ne ko léegi bu ñu defee li ñuy def ba pare, man naa la bàyyi, naa la céder Dakar Dem Dikk ticketing bi nga gérer ko ak collecte de recette municipale. Léegi nag Samba Sow bi mu indee lii bañ signé ko, madame leb banque bañ signé ko pacte bi, moom ci pacte bi am na benn article boo xam ni pacte bi ni mu ko jëkkeen bindee sax, bu ngeen ko gisee, nee na ma la, nee na man reconnaître naa ni moo defar application bi. Man je reconnais que ni moo développé application, mais Samba Sow il a développé l'application à ma demande, sama demande. Ma jënd affaire yi di ko wax nu muy demee, nu muy demee. C'est comme un maçon, comme léegi rek am naa ingénieur yoo xam ne moom ba mu coupé affaire yi développé lañ ma leneen, te moom même moom bind na ay mail pour loolu. Xool leen, maanaam téléphone bi, TPE bi, mais y a une application, y a une imprimante thermique, Google développé na Android. Kon yooyu c'est des composantes de la une des composantes de la solution. Kon c'est l'ensemble moom mooy indi résultat wu solution bi, njariñ li. Mais moom application boo ko dindee dootul am njariñ, il faut ñëpp ñëw. Léegi bi loolu amee, ah, ñuy dem nag. Léegi bi ñu signé pacte pare, tak pacte bi dafa ñëw tënk ni ñu fu ñuy dem ñooy ànd, lu ñuy def dañoo war a déggoo, nangam nangam. Samba Sow jékki-jékki boole maag waa Famako France pour ma jënd ay imprimante foofu Datek ak ay terminaux Famako. Ma xool ko, xam sama papa yi ma séqal, fekk man instant yooyu yii laa doon defar. Bi ma ko xoolee moom tàgguwuma ba mu fay dem. Moom Samba Sow mu jékki-jékki boole maag kuñ naan Nabil. Nabil mooy directeur Compudis. Nabil madame wax ko Samba Sow xuloo yi muy def ak yëpp tout. Moom mu bind ay mail ni waa da ngeen war a juboo, ñu liggéey ensemble. Ma ni pat Samba Sow dès l'instant que pacte bi daf ñoo tënk. Samba Sow benn jour mu àbb ma machine bi ak comme que yorul woon téléphone bu mel ni ak sama smartphone. Ma ne ko loo koy doyee? Mais comme que daf maa keppoon ndax jënd naa fi serveur nom de domaine jox ko mu saboté ko pour mën a emparer lépp, te maa ngi ko doon fay xaalis te amuñu benn contrat licence ak yooyu noonu. Ma abal ko sama téléphone ak terminaux bi. Samba Sow nag ba mu demee présenté fa muy présenté pare, fàtte compte go Gmail am sama téléphone. Man nag bi mu ñëwee nag, ma ubbi Gmail am, ma ubbi sama compte rek, gis Gmail am nag, gis nag wor yi ci biir nekk ne moo Paate Ngom ànd nañ ba dem présenté ko Dakar Dem Dikk. Yaa ngi dégg, moom ñoom ak Nabil nekk te affaire yi sàcc nañ ko ñoom ba koy testé Congo, moom ak Nabil bi ma doon booleel. Ma capturé yooyu yëpp denc ko pour xam ni xam naa ne kii moom mu ngi noonu. Yooyu yëpp a ngi fi comme ay preuve. Lu ma leen wax nag, du ma leen wax lu wax ba pare loo xam ne si après naan Moustapha Ndiaye ñun preuve laa leen indil pour leeralal transporteurs yi. Mais waxuma ko dara, ma ne pat Samba Sow comme que xam na ni mënul dem affaire bi jaay ko Congo te mi ngi koy négocier sans pacte bi, te xam na ne man damaa peut-être xam nga mi ngi noonu daal, ndax xam na ni maa ko moom. Samba Sow jékki-jékki ñu dem Sonatel Comme wóolu ñu dem Sonatel, Sonatel di ñu envoyé ay mail, am lu mu waroon régler, muy nëbb mail yi, di nëbb mail yi, di ma nëbb mail yi, ba benn jour ma dem fa, ñu ne ma: "Mais yow, ñi ngi envoyé, répondre nag." Madame, ñoom ñu transféré ma mail yi ñu doon wax ak Samba Sow yëpp. Ma jël directeur technique gu Samba Sow, ku ñu naan responsable technique ki ma boole leen kii, nu mu tuddati sax? Pape Alioune Soxna. Pape Alioune Soxna dafa mer sax. Defe naa Pape Alioune Soxna, est-ce que démissionné? Defe naa dafa démissionné sax ndax mer, ndax yëfu wor yi ñu ma doon def ak coincé yi ñu ma doon def. Ah, ma dëgg ci, mu ne ma liggéeyal Famako, ma ne ko maa bañ. Mu ne ma liggéeyal Datek, ma ne ko maa bañ. Nabil Computus, ma ne maa bañ. Bi loolu amee nag, waa affaire Sonatel bi amee, Samba Sow ci boppam, avant boobu it, waaw kay, bi ñu defaree pacte pare, madame leb 35 millions, jox ko ci chèque gu 2 millions ak chèque gu 5 millions. 2 millions laa ko jëkk a jox, ni ko ci ngay yem. Omar Ba mooy parrain boobu, woo ma téléphone, daa wax a une heure de temps, wax na ko ni ma waaw nanga na, ma jox ko 5 millions. Avant boobu maa ngi ko doon jox xaalis, joxoon naa ko 1 million 181 mille yoo xam ne moom yëpp déchargé na ko, signé ko. Bu ngeen bëggee kii, ma jox leen ko. Gis ngeen, bi ma ko joxee xaalis ba mu téye xaalis bi, ba Samba téye xaalis, xam nga naa la def, defal ma beneen contrat, ay contrat wu licence ak ay contrat wu ab adoubé, xaw ma la nga pour lan, pour léegi ni ma léegi da ngaa dama la loué. Léegi solution bi ma développé, maanaam côté applicatif bi, location la. Ma d'accord, ma bañ ba sonn, mu bind ma mail, menacé ma. Mail baa ngi fi, ni ma si tu ne signes pas, damay couper minuit pile. Mail yaa ngi fi, soo bëggee après ma wan leen ko. Ma xam ne comme que man maa moom sama yëf, sama brevet génnagul woon, ma signé rek, te xam ni Yàlla neen ci alxuraan du jubal mukk pexe workat. Samba ñuy dem, mais signé naa, mais ba léegi pacte bi liyee nuñ, doyu ko, affaire bi doyu ko. Bi affaire Orange feeñee nag, Samba Sow xëy benn jour rek ni day bind ma lettre rupture définitive du pacte ak rupture de contrat de distribution et de contrat de location SAS, mooy application bi, le 25 mars. Pour lan? Pour dem jaay affaire bi Congo, pour mën a libre, pour mën a def lu ko neex. Bi mu ko bindee, man ma répondre ko, wax ko ne ko: "Samba Sow, yëg naa li ngay def yëpp. Waaw, ni as mooy Omar Ba, waaw, nu mu tuddati, li nga waroo génn unilatéralement, wax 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 wi rafet, nangam nangam." Ba pare ni ko nag na nga xam ni man damaa protéger samay projet. Mu ne maa ngi lay xaar pied ferme. Bi may dem BSDA, sama chauffeur mën na seede, man ak Samba Sow ñoo ànd sama oto ba may déposer affaire bi, projet bi, première solution ticketing dans le transport Sénégal. Man ak moom ñoo ànd. Bi ñu àndee, waa ji ni ku moom projet bi, mu ni man. Ñoo ànd, ma ta ñu tamponel ma sama projet, ñu àndaat génn dugg sama oto. Bañ ma bay may dem OAPI, damaa dem OAPI, Omar Ba Aspit, Omar Ba woo ma ni ma àndal ak moom, ma ànd ak moom ci Algaf Thiam, l'ancien directeur technique de l'OAPI. Algaf Thiam pose question ni ku moom projet, mu ni ko: "Oui, c'est lui qui est le promoteur du projet." Pape Algaf ni ko: "Mais yow kon maçon nga rek, tu es un maçon, nangam nang, qui a eu l'idée." Après dafa man ak moom ñoo ànd jour boobu. Am na ay seede pour wax leen ni leen man lépp lu mu musaan def, dama naan jiital ay ngor ak sama diine. Samba Sow, bi loolu amee, Samba def rupture bi. Gis nga, bi ñu defee rupture bi, même pas 5 mois, mu envoyé ma mail le kañ? Waaw kay, le 16 janvier, mu envoyé mail di ma demande de devis pour appareil yi, pour machine yi nii sur notre projet Congo Kinshasa. Ba pare, en même temps, boo demee ci pied page am, Samba Sow, membre du groupe Compudis International, maanaam lëkkaloo naag, dagg na pacte bi, lëkkaloo naag naar bi, dem na Congo, envoyé ma ay vidéo, wan ma mail yi ni macha Allah mi ngi ba pare ni ma sax: "J'espère que ton projet au Sénégal mi ngi dox, aftu mi ngi dox." Tontuwuma ko. Mu bindaat ma beneen mail ni ma: "Waaw, da ngaa war a tourner la page, ñu juboo, nangam nangam." Tontuwuma ko. Man dëgg bal bi rek toog, musuma ko yóbbu ci yoon. Léegi nag, bi mu demee foofu, li indi problème, bi mu demee foofu di def def ba sa yàgg, dafa bi mu ñëwee mu dëppaat Sénégal, ñëw jël samay projet, mooy collecte de taxe municipale ak ticketing dans les transports, bàyyi lépp lu mu doon def, loolu lay exploité, ut ay lobby yi nga am nag, ay lobbying. Boo xoolee lobbying yi, am na ñu nekk ci ñoo xam ne fii ñoom ñëpp Europe lañ jànge. Man mën naa leen capp-capp par benn benn, ñu leen ñu koy jàppale. Samba Sow dellu Sénégal. Bi mu dellusee Sénégal, am ko ko xàllal, jox ko taxi reta bi, te kooku xamante nañ, jox ko taxi reta bi, mooy taxi vert, blanc, jaune yooyu noonu. Ma dem fa xuloo ak moom, wax ak moom, mais ma xam ne ñoom ëpp doole, parce que État dafa am doole te comme ay démembrement la, man xam naa ne bu doon état bi donc état moom subventionné du ma yàqal, mais démembrement yi jox ko taxi rata bi tëj ma foofu ma muñ. Bi loolu amee, ñuy doxal di doxal doxal ba sa yàgg tataay ma jékki-jékki bi ma nekkee au niveau de tribunal, juge bi ni léegi damaa bëgg ñu dem indil ma ay échantillon ci ligne ni dañoo copier sam brevet. Ba ñuy dem di xool échantillon yi, nekk te Samba Sow dem na ba kuñ naan Karim Fall, ku nekk Congo, nekk Agicap, Abdou Karim Fall Pikine, nekkete lëkkaloo na ak Abdou Karim Fall, parce que def naa sommation interpellative. Lépp lu ma leen wax rek dafa am ay preuve, parce que bëgguma wax leen loo xam ne si après yéen dañ naan da ngeen diffamé. Nekkete moom Samba Sow mi ngi jox Abdou Karim Fall ci suuf solution bi, xam naa pour bañ ñu kii. Bi ñu defee, bi ñu dem di bi gars yi demee di saisi nag, ñu ramassaale ay kiiwam. Ma ne ah, kon Samba Sow mi ngi ci biir, kon dëpp mi ngi ci biir. Ba pare am keneen koo xam ne aussi mi ngi koy utiliser, moom mënul warul def loolu parce que séq nañ, mu ngi koy utiliser. Ba pare jël prix bi, bu ma daan facturer 2 dërëm, mun leen indi leen dërëm. Ñooñu it sama client yi commencé naan ma waaw, dërëm da ngaa war a wàññi, da ngaa war a wàññi. Ñu bari ameel ma ci xaalis wor ma. Waa léegi Samba Sow, bu loolu amee, ka taxoon ma ne ka ma nekkaloon tribunal, yoon condamné ko ni ko mu arrêté, arrêté immédiat, condamné ko, moom mooy Moustapha Kane i Amarante, condamné ko, daan ko 10 millions intéressé ba léegi laajuma ko 10 millions yi, ni ko arrêté li ngay def. Ba pare ordonné à ce que fu ñu fekk appareil yi ñu contrefait, ñu nangu ko. Foofu ma leeral leen, kenn breveté wul appareil bi, kenn breveté wul logiciel, duñ ko breveté au niveau de l'OAPI. Xam nga la ñuy breveté? Le résultat, parce que le projet, c'est l'ensemble des données. Yooyu yëpp boo leen dajalee, résultat bi. Résultat bi mooy lan? Mooy li amuloon ñu indi ko lu bees. Mooy lan? Mooy ticket yu njëkk ya ay imprimerie la. Lan moo ci nekk? Section ak lan? Prix. Yow nga ñëw xalaat, bien vrai, boo xalaatee pare, yaa Samsung indi appareil, yaa Google indi Android, yaa Samba Sow nga wax ko mu développé, yaa Casino moo defar impré, nga dajale ko nag. Léegi nag defar benn machine boo xam ne da nga koy teg ci oto bi. Boo ko tegee ci oto bi, day bës bouton mu génne ticket, ticket boo xam ne day am date ak heure, amul woon. Ticket boo xam ne day am itinéraire, amul woon. Ticket boo xam ne day am zone, amul woon. Ticket boo xam ne day am coordonnées géographiques yi, amul woon. Parce que avant ñu lay jox brevet bi, waa OAPI dinañ def lu ñu naan recherche d'antériorité. Dinañ wër ci 17 dëkk yëpp ba xam lii njaay mi wax amoon na fi. Bu amul, ñu lay door a jox brevet un an. Loolu taxoon sama brevet bi yàgg. Te nag actuellement nii yoruma sax benn brevet, maa ngi ay brevet ci yeneen solution. Pour leeral leen, boo waxee ñu naan machine bi dañ ko defar, non, c'est pas la machine. Même boo jëloon yow sa téléphone portable, bés muy génn ticket bu am information yooyu ñu breveté, loolu c'est un produit contrefait. Délit la ci côté civil, délit la, infraction la au niveau de BSDA, au niveau de l'accord de Bangui. Mais bi loolu amee, mu man bi ñu jugé kee ba daan ko, moom it ñu assigné ko, jugé ko, daan ko par défaut, mu def appel. Maanaam moom bi avant muy yëg affaire yi sax, dañoo def saisie. Ñun saisie, damaa dem yóbbu kayit ci huissier. Avant mu fa yóbbu it, toog naa at defuma saisie, damaa toog jàpp sama ñaambur. Mais am ñu dugg ci affaire ba ko yàq, ma yóbbu ko ci yoon, ñu def saisie. Bi ñu defee saisie nag, nanguwaale ay machine am, moom ak ñeneen, ñu demande, ñu def ñoom ñëpp def may assignation. J'ai plus de 12 assignations. Assignation bu nekk li ma ciy fay maara day taali. Mais ñoom ñëpp dañ tribunal, maa ngi leen ni ñoom ñëpp dañ leen a débouté. Débouté nañ leen ñoom ñëpp. Ñu defaat appel, ñu débouté leen ñoom ñëpp. Am ku ci ñëw ñuy maslaa, mu maslaa ak man, génn fi sa suba su mu andil ma nu mu tudd beneen assignation bu bees. Maanaam Moustapha Ndiaye nañ ko def guerre judiciaire, muy fay rek, nay fay rek. Samba Sow moom def opposition jugement. Ma nekk ci opposition jugement ba sa yàgg, ñu mboole ma ak beneen kii, beneen présidente ab xaw ma lan, président tribunal. Président tribunal ba laaj ma ay kayit, joxe naa kayit yëpp, ba laaj ma certificat de radiation pour brevet bi. Madame OAPI bind lettre, ñu ne ma on demande pas de certificat de radiation dans un brevet, on demande le paiement des annuités. Madame ñu defal ma kayit gi, ma fay, ñu envoyé ma ko, mu yóbbu lépp ci juge bi. Ma pare nag, ma toog croiser bras. Gis ngeen boobu ba léegi Samba Sow ñi ngi koy defal dilatoire ci tribunaux civils yi. Maanaam dilatoire, mu continuer di influencer samay client ñi ma ameel xaalis, di ma wor, di génn. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kenn attewu ko, mu nekk fa di xam ngeen rek. Bi loolu amee, Ba pare naan transporteurs yi man damay fen, maa defar affaire bi, nangam nangam, ba transporteur yi ñu bari mere ma ci, ñi génn seen machine di dem, mu yàq sam business ci lu dul dëgg. Bi loolu amee, ah, bi mu defee lépp nag, mu demandé waat ni nañ annuler sama brevet parce que yëgu ko. Mu ni moom yëgul bi may breveté, te ñoo àndoon. Benn melam a ngi, melam mi ngi fii sax, boo xam daf ma naan: "Waaw, man sa brevet bi damaa gis ni tudd ñu benn yoon lañ ma fi tudd, man ak Tracom International." Tracom International moo jëkk a commencé ticketing bi, moom laa jëkk a waxal. Ibrahima Traoré mi ngi Chicago, mi defe naa mi ngi États-Unis, ak Seyba Traoré. Am na sax ñu ma mën a seede, ay ingénieurs yoo xam ni avant may xam Samba Sow 2012 commencé naa ticketing bi, ba ñu conseillé ma ci. Samba Sow après la ñëw. Kon Samba Sow warul mu ni moom léegi nee na moom moo defar ticketing bi. Bi mu xamee ni daanu na ci lépp, mu defal ma benn, nu mu tuddati, benn citation directe. Alhamdulilah, ci laa kontaane nag, parce que man dama naan juge yi dañ daan wax kii nu mu avocat yi, li ma bëgg a génne yëpp du ma génne. Mais comme que citation directe la, xam naa naa invité tous les journalistes du Sénégal, parce que nag tant que jeunes yaa ngi xalaat, ñuy jël xalaat yi, colon noir yi ñëw di ko jël, di ko exploiter, di leen di jàppale ñi ma am na am yoo xam ne du ma ko tudd sax, du ñu dem fenn. Bu ko defee naa leen invité jour boobu, indi ay preuves yu tangible, ñëpp xam ni am na ñuy def nii, ñoo xam dañuy xaar nit ñi xalaat wala ndongo daaree xalaat, ñu ni ko poymet nangu ko di ko jariñoo ay complice seeni waay. Bi loolu amee, ñu nangu ay appareil, mu demandé lépp la mu demandé, ñu rejeté ko. Mu def citation directe. Bi mu defee citation directe, yamu ci, mais actuellement nii ñañu nangu woon seeni machine, muy dem di leen jox machine gratuitement, di ma sosal. Ñoom it ñuy jël. Am ñoo xam ne si ñi ngi ma ameel xaalis bari ni fi ñu ba delloo si ma samay machine, te xam nga mënuma leen yóbbu ñoom ñëpp ci yoon. Damay nekk fi di maslaa, di yónnee, di maslaa rek. Moom laa leen xamal sama diggante ak moom nii la damewul neneen. Waxuma lépp sax, ba pare lépp am ay seede ak ay bind. Moom c'était un prestataire de service, bind na ko fii, dafa yar woon bi muy door a ñëw. Yaa ngi dégg, déggal ma, ma yërëm ko. Pourquoi? Liñ bokk daara. Mais par la suite dafa changer jikkoom, changer lépp, mel ni dootul moom, di chantage, tëj serveur yi, lu ko neex mu def. Te lam defar application actuellement nii, defar naa actuellement nii 10 yoon lu ko raw. Moom bàyyi na li mu doon def yëpp, jël samay projet téye ko, am ñu koy jàppale nag. Ma ne woon naa leeral transporteur yëpp. Bu fekkee ni par exemple yéen transporteurs yi, yéen aftu seen ticket yi, mais protégé ngeen ko yu manuel ba mu nekk manuel. Kan moo ko protégé? C'est le président Mbaye Amar, turam moo ci nekk, ak Mamadou Kanté. Au niveau de l'ASPIT lañ ko déposé. Kon man su ma defaree man lu bees, du ma ko protégé. Léegi ñoom, bu fekkee ni par exemple man nekkoon naa milliardaire, dem jënd 30 bus Tata, peinture ko vert blanc, def ligne 28, def kii di daw, est-ce que am na sañ-sañ boobu? Aw ma sañ-sañ boobu. Pourquoi? Parce que c'est un projet, état bi jàppale leen, organiser ko. Yaa ngi dégg, ñu am ay traites yu ñu war di fay, kon dañ leen ko war a aaral. Noonu lañ ma war a aarale sama lii Yàlla sottal sama bopp, sama loxo, wa annal fadla bi yadillaahi, sottal ko sama loxo. Ba pare ma ànd ak plus de 40 jeunes, te maa ngi waaj a yokkaat sax, parce que am naa yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni plus de 100 jeunes xaj nañ ci, 100 jeunes xaj nañ ci, wala lu ko ëpp sax di dem, bu fekkee am naa ak njàppandal ci yenn branche. Loolu lañ jote depuis 2005 laay liggéey ak aftu. Samba Sow bërki démb la fi ñëw, Karim Fall 2018 ànd ak ay doomam, ñi ngi may lor, sonal ma. Loolu laa ne woon naa ñëw leelu ko transporteur yëpp. Kii nag, journaliste yi, lu leen neex posé leen ma question bu leen neex. Moom it xam na Dakar Buzz, xam na leeral leeral. Moom it nañ ko, bu amee lenn lu mu ci weddi, na ko tag. Am na lu ma leen di wax aussi, parce que ñu doy waa lañ, colon noir yi. Bind na ma, jëkk na maa demandé benn, di ma saraxu benn baaru contrat pour mën a débloquer xaalis kii microcrédit. Mais comme que xam naa ne warkat la, mail boobu damaa bindoon bu leer sax, mi ngi fi, ni ko contrat xaw ma en attendant pour nga débloquer sa xaalis. Mais alhamdulilah rabbil alamin, preuve yëpp a ngi fi. Loolu daal, loolu laa laay leeral transporteur yëpp. Amul lenn lu ci yokk, xanaa lu ma fàtte wala lu ma bàyyi noonu rek. Mais li ma war a wax yëpp, su ma ko waxee, li ma war a wax yëpp, gis ngeen. Gis nga lii Nabil la, naar ba mu àndal Congo. Gis nga biñ koy bi naar ba mu àndal Congo, nga naar bi la àndal Congo bañ koy jaay, bañ jaayee affaire ba. Gis nga moom mi ngi nii ni mukk ci ginnaaw, gis ngeen ko, Samba Sow, pour wax leen Gis ngeen mail yi, gis nga ba ma waree pare, mail bi laa ko bind, wax ko ni ko naar bi nga bëgg a àndal ak Afrique ak yëpp, wax ko, rappelé ko pacte bi ñu waroon ànd ci Afrique beeg yëpp pour leneen encore, pour wan leen ne leen gis ngeen xool lii leneen la sax, maanaam bi ñuy fabriqué ana mu sax, dama leen di wan rek ay preuve yoo xam. Waaw kay, gis nga bi ñuy machine yi bi ñu koy fabriqué, ay jeunes ñoo ko fabriqué, lépp fii lañ ko fabriqué. Moom anamu gis nga fii, gis nga lii, boo dee xool lii yëpp bi ñuy fabriqué affaire yi la. Machine yu jëkk yaa ngi nii pour wax leen ni leen yëpp bagage yëpp daal, lépp lu ma fi wax, su ngeen si soxlaa preuve, ma envoyé leen ko électroniquement. Waaw, maa ngi ñaan nag yoonu Sénégal ñu jàppale ma ci dëgg, parce que parfois problème yi am na problème yoo xam ne yéex koo régler, boo moytul day yàq sax, day dem ba retourner problème bi, wala boo kañ ko war a régler dee, wala ñu sàkkal ko pexe. Moo tax bu amee li tax ma def ko nag mooy non seulement transporteurs yi samay partenaire lañ, bëgguma ñu may xoole bëtu moom comme ko doy sos. Ñi ma àndal aussi am na ñu bari ñu fekke Samba Sow, am na ñu fekke Samba Sow, sama buntu kër sax dafa daan toog, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dama ko daan def, dama ko bëggoon trop, wóolu ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu ma koo wax. Mi ngi bor boo xam ne ba léegi fayuma ko, ak yoo xam ne mënu ma koo wax ci caméra bi. Mais yi muy def vraiment, man dañ ma tere woon sax, am naa sama kilifa yu ma tere ni ma baal caméra yeeg yooyu yëpp nangam. Mais comme que transporteurs yi ñoom am na ñoo xam ne ay benn nopp lañ, su ma defee lii ñu tas ko, ñoom ñëpp dinañ xam. Moom nag bu amee leen lu muy wax, ñime naa ko sax ci plateau. Ñoom li leen trompé mooy kurus gi ak bloc bi ak wolof fu bari yi, loolu rek leen trompé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ñaan ku bëgg a poser question nga poser ma question. Procès bi moom, procès yi mu tenté yëpp dañ ko débouté, attaqué de annulation bi, annulation boo xam ni cour d'appel 2018 def na arrêt définitif. Yow nga ñëw ci cour, beneen cour bi nga gën a suufe di attaqué brevet bi. Pourquoi? Te yow projet bi yëpp application nga ci defar, nga attaqué na ko, mais attaqué def na demande restitution it, débouté nañ ko, débouté nañ ko ci yëpp. Léegi nag def na benn citation directe pour abus de confiance. Nee na man dama ko abus de confiance. Defe naa foofu moom man maay leeral, di invité mboolem journaliste yi ñu ñëw, bu ko defee ma leeralal leen point par point ak ay documents, ñu xam ne nag am na ay colon noir yu fi nekk yoo xam ne si loolu rek lañ fi nekke, te du man rek de, loolu rek lañ fi nekke. Waaw, ñi ngi ci foofu la ñu toll, te maa ngi leen invité yéen ñëpp.
Sànq yaa ngi wax ci début bi nga ne li mu ak li mu jot a def lépp, bëggoo ko woon yóbbu ci yoon, ndaxte da ngeen yàgg.
Ok.
En plus yéen a bokkoon daara.
Daara.
Lan moo tax après nga jékki-jékki yow yaa ko yóbbu ci yoon wala mu
Waaw kay, soo dee xool moom yóbbuwuma ko ci yoon. Soo dee xool, xam nga nu mu demee, gis nga, xam nga tribunal bi ñu demee ba brevet bi génn, ku naan Moustapha Kane laa yóbbu woon ci yoon. Moom sàcc na, Samba Sow sàcc na affaire ba dem ba résilier suñu pacte bi unilatéral, ba dem di jaay, di def business, ba gagné ci ay prix. Am na ay WhatsApp yu ma envoyé di ma wan ni gagné na 185 millions ci quatre collecte de recette municipale beegi, mais man du ma répondre. Maa ngi fekk fii preuve yi pour wax leen ut na pour jubóog moom, même sama conseil wax naa ak ñoom. Li tax yóbbu ma ko ci yoon mooy ñun dañoo am kilifa. Kilifa googu dafa am nuñ ñu yare ñun. Yóbbuwuma ko ci yoon, mais moom moo dem ñam affaire yi mu neex, mu ñëw gis affaire yi, ma ci góor-góor di ci innover, di ci def ay affaires yu doy waar nag. Alhamdulilah rabbil alamin. Moom mënul ñëw directement, mu utiliser ay top fexe ba dugg. Bi mu duggee nag, bu tribunal demandé ay échantillon, ñu xool échantillon yi, gis ni moom effectivement moom bokk na ci li ma ñi may lor, ci lañ ko defee assignation. Après nag juge bi boole ka doon sàcc pendant 3 ans, débouté ko, mais moom par défaut lañ ko débouté. Kii moom dañ koo def, dañ ko débouté avec certificat non appel ni opposition. Moom dañ koo débouté, xaw ma lan, xam nga affaire yoon xaw ma, mais dañ ko débouté ak les mêmes condamnations. Mu opposé ko, mais opposition mi ngi opposé dilatoire, dama ko ñëw, dama ko ba léegi kenn waxtu ci dara. Demande ay restitution, tribunal bañ di ko rejeté. Maanaam moom mi ngi noonu daal, mais man yóbbuwuma ko ci yoon. Après nag bi affaire yi amee ni boo xool, moom mu yóbbu ci yoon, def ma citation directe. Léegi nag citation directe bi, brevet bi moom ñoo àndoon, OAPI, SODAV, actuel SODAV ñoo àndoon. Am na ay preuve ak am na yëpp.
Dina leer bu boobaa, dina leer, dinañ xam kan moom projet bi. Waaw, defe naa foofu moom dina leer.
Xayma si li nga xamante ne ni moom la gàllankoor si sa liggéey.
Samba Sow, lim nga lim yor yëpp maa ko moom. Samba Sow, boo dee xool, am na benn collecte de recette municipale, yóbbu na ko ci benn kii boo xam ne benn concours boo xam ne moom moo ma envoyé de, gagné na ci ay millions, te sam projet la. Samba Sow actuellement nii, projet yi muy liggéey, collecte de recette municipale, billetterie électronique pour les transports, mais sama projet la. Lim ma def, lim ma yàqal, c'est des millions, c'est des millions et des millions. Mais nag yàqaluma aussi, parce que man tooguma, maanaam maa ngi sama ingénieur di développer yeneen produit. Maa ngi ñaan daal yoon atte ñu, atte bi jaar ci yoon, ñu xam kan moom. Waaw, parce que lu sotti am borom. Moom nekku fi woon, xamul woon transporteur. Transporteur yëpp mën nañu seede nag, tout le monde. Man transporteur yi, président ba suuf, ñëpp ma xam. Collectif des gérants, sama bureau lañ daan defee, lañ doon defee réunion. Moom ba mu ñëwee Sénégal amul woon sax débouché yu bari, mais nag dafa war, mi ngi noonu. Mais lépp dina leer daal. Mais li ma yàqal bari na trop, parce que mi ngi may fenal ci audio yi, yaa ngi dégg, di ma wax naka sudul noonu. Moo tax ma def lii sax pour leeral transporteur yi. Yéen it, preuve bu ngeen bëgg, mën naa leen ko jox.
Mais est-ce que laaj bu mujj bi rek, parfois doo am tuuti xel ñaar ci procès bi? Parce que bu ñu seetloo fan yee ci gannaaw, amoon nga fi problème, nga dem ci yoon bii aussi, mu nekk la deuxième fois je pense. Est-ce que sa xel dina dal?
Waaw, xam nga ku boot bukki xaj mboo la. Xam nga Sénégal, boo yoree yenn business yi, ñun nous sommes dans, dañ nekk ci li xam-xam boo xam ne ak liggéey boo xam ne si moom mooy jamono actuellement, intelligence artificielle, digitalisation, les big data. Xam nga dañ toll ci loolu. Yàlla def ñu si ñu avancé ci, am ci ay brevet. Kon il faut xaj yi mbaw la, parce que ñun ñëpp business rek la ñuy wut. Léegi nag justice bi moom, man justice wóolu naa ko, justice sénégalaise wóolu naa ko de, parce que ñoom ñëpp, man mii du ma juge sax, mais fexe naa ba naan accord de Bangui annexe 1, fexe naa ba lu jëm ci wàllu droit voisin ak propriété, nu mu tuddati, BSD ak so, fexe naa ba lire luy àtte ak lu ci yoon wax. Te defe naa gars yi bu ñuy àtte ci loolu la ñuy sukkandiku, n'est-ce pas? Kon su ma indee samay preuve, moom mu indi ay preuve am, mu am ay seede, seede yi bari nañ trop, macha Allah, am nañu fekk début au fin. Bu boobaa dina leer. Wóolu naa côté boobu, sama côté justice. Li ma metti kay mooy niñ koy ñoddee, di ko ñoddi, moom muy profité ci biir di renforcer, am ni ko jàppe. Loolu rek ma metti, te loolu maa ngi koy muñ. Na transporteur yëpp xam ni Samba Sow dafa wor, sàcc affaire bi di ko utiliser. Ku mu neex nag nga invité ñu plateau, ma tak mu tak ngeen xool. Noonu loolu moom exactement. Merci.